John daal nañ koy écroué. Ñi nga xamante ne ñoom la doon sekkal yooyu ñaata ba léegi ñu ngi koy wër. En tout cas ay partenaires yu As John, mais Pape Cheikh Diallo lañ ci xamagul, mais ñeneen ñi kenn xamagul leen, parce que aussi en dehors de Pape Cheikh, d'après leen moo nekk les informations yi nga xamante ni si ñii di Seneweb joxe na ko ak le journal Libération, parce que foofu lañ koy teg. Ndax aussi tamit Cheikh, gis nga ce cas là il faut ñu ci wax tamit ñu bàyyi ci xel, parce que am na ci bëri lu ñu wax naa enquête bi la révélé li xew, maanaam li am dëggantaan ak lii nit ñi di tëral ci média yi.
Bokkut.
Am na ab or, te li ma lay wax ne lu leer nañu la. Gis nga ku ci moytuwul di ci tëral wax ci loo ci war a wax, ba mu changé yow yaa ci nar a des.
Wala di manipuler.
Gis nga ñii ñu jàpp nii, boo sàgganut bu dul li nga xam ne li ñu jàpp ne xëy na crime contre l'humanité la, mu nekk mbirum transmission volontaire du VIH sida, bu du woon loolu ñu ci ëpp ñoom dañ leen liberté. Gis nga lii, bis bu jugement amee, gëm naa ne mbir mi du mujj fenn. Pour le moment nag dossier mënuñu ko tëbbal géej, ndax dafa am loo nga xamante ne si moom moo ci xew. Mais il faut que ñi ciy wax di tërëri naa enquête bi la wax, Libération li la wax.
Dañuy xaru.
Li la wax nangam ak nangam. Man damaa gëm ni képp ku ci wax na nga wax ni d'après source bi moo jël, d'après Sénégal.
Révélé ko, bañ a nëbbatu.
Wala d'après kii lii la wax, mais nekk bi naan j'ai de source sûre, j'ai de nangam ak nangam, mbir bi dina tollu foo nga xamante ne si nit dina fi wax loo nga xam ne dinañ ci tudd ko nga xamante ne yow dootoo ñi muy wax, te pourtant yaa ngi toog ci plateau di tërëri. C'était juste une parenthèse. Nañu xam ne li ñuy wax nii di révélé lii leen di wax, lii leen di wax.
Dañuy fontu rek.
Bokkut ak li nga xamante ni si dëggantaan moo xew ci biir dossier bi nag. Am na ci nag information bu ma ci topp, bis bu ma ko ci amee dinaa ko indi, mais je ne préfère pas faire le métier wala def révélation.
À part man, xam naa doo ci wax kenn.
Ñu may laaj ay documents wala ay ci.
Jaru ko.
May toog di xaan-xaani, loolu aussi je vais pas le faire. Mais li am ba des mooy que il faut faire très attention ci sujet parce que c'est un peu sensible. Pression fépp la jóge. Am nañu ci tudd ñoo nga xamante ni si kenn ñemewu leen a laal, parce que seen position, seen statut, loolu moo ko waral. Beneen bi topp mooy rututut bi ñuy def nii ci plateau yi, kii di wax, kii di wax, nañ ci jàpp ko nga xamante ni si bu boobaa yow dootoo ñemee wax. Loolu nag j'espère que jar na.
Njaw des na si xambin.
Waaw, njaw des na si xam ci mbir bi. Ni ñuy wax ñii day information yi, ñu ci ëpp waxuñu ñu dëgg. Waaw, ñii di nettali, ñu ci ëpp waxuñu li am. Léegi nag bu dee yow journaliste.
Te et puis quand un journaliste ose dire que ñële li ñu wax du dëgg, après ñoo joxe information boppam, xam nga loolu tamit yab nit ñi la.
Voilà, c'est ça.
Dama koy gis ci gars yi.
Il y a beaucoup de manipulation dans ce dossier, Cheikh. Il faut faire très attention. Nañu Yàlla musal daal ba kenn duñu wax ngeen ci diffuser ngeen ci lu dul dëgg. Wala en tout cas ci liñ mën a sukkandiku mooy ci ñoom li ñu bind.
Liñ bind.
Voilà, buñ ci amee éclaircissement dinañ indi nag lii lañ ci am. Léegi li am mooy que ni selon Seneweb ak Libération, jàppal ni Pape kii, mbirum Pape Cheikh Diallo, As Jonn moom, ginnaaw bañ ko tegalee ko Cheikh, daal nañ ko yóbbu devant le juge d'instruction du premier cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ña ko def nag moo nekk la brigade de recherche bu Kër Massar. Leneen li moom As mi kon jàppal ni daal nañ ko inculqué ba daal di ko placé sous mandat de dépôt ci li nga xamante ni moo daal nekk mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak yeneen chef d'inculpation. Kon jàppal ni moom tamit démb daal day tëdd guddi gu njëkk fële ca kaso ba. Buñ sukkandiku ba tey ci ay sources yu Seneweb, gendarmerie ba léegi nii mu ngi wër ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekkoon ay partenaires yu As, maanaam ñenn la As doon jël, doon jëlaal à part Pape Cheikh Diallo, ñan la As doon jël aussi. Gendarmerie ba léegi nii mu ngi leen di wër, ndax day mel ni am nañu ay éléments yu xaw a accablant yoo nga xamante ni si am na ci ab téléphone am. Alors Cheikh, kon lii moo xew ci As. De toute façon gisaguma ci transmission volontaire du VIH sida. Bu dee amu ci aussi, kon espérons que ni peut-être comme l'acte est condamné, après jugement bi mu sens mën na am loi bi dal ci kaw aussi.
Waaw, dëgg la de, ah dëgg la. Libération moo ko bind comme ni nga ko waxee rek. Ñun moom As da doon wax di nettali ay waxu borom Touba, mais ñun suñu xam-xam lañ teg suñu poos di wax li yéenekaay di bind. Waaw, boo ci yem nag kenn du la gën demin ci métier bi. Libération moom li mu wax lenn la, Muy moom sax di mu ko tiitee mooy dossier tentaculaire, maanaam par la brigade de recherche. Maanaam xam nga ne maanaam dossier yëpp, presque la majeure partie, brigade bu recherche bu Kër Massar ñooy activé.
Tout à fait.
Jox Saliou Dicko. Bu ñu joxee Saliou Dicko, moom mu def ay ouverture, def enquête, def yooyu noonu yëpp. Léegi de ce fait, Libération ci lim dikko mooy que ne As John moom ci boppam, gannaaw bi nga xamante ne aveu yi nga xamante ne defoon na ko.
Tout à fait.
Waaw, aveu yi mu defoon.
Aveu yi nga xamante ne def na ko.
Waaw, yeneen aveu yi mu defoon, dañu xoolaat ay téléphone am, mu gën a dëggal li nga xamante ne au début moom waxoon na ko. Ça veut dire que ne moom As def na ay aveu, dëgg la, waaye tamit ay téléphone am wane na ay piste yoo xamante ne dañuy am njort ko ne liñ koy waxal, même bu dul dëgg tamit, kenn sañu ta ne même bu dee dëgg tamit, même bu dul dëgg tamit, jeguwut ñàkk doon dëgg. Muy benn. Deuxième bi, ñu boole ci leneen mooy consommation de drogue, même bu dee une petite quantité la ci def. Beneen bi mooy moom dañ wax ne daal dinañ koy mettre sous mandat de dépôt, moom As Dione, pour daal di def xool approfondir la pour l'approfondissement de l'enquête. Enquête bi lañ bëgg a approfondir pour xam As moom kese la, yos la woon, wubbi la woon, wala lan la ci, waaw.
Parce que yos la woon. Mu doon jël Pape Cheikh ke yos la.
Ok, voilà, gën a yaatal mbir mi. Kon daal ça veut dire li ma wax démb rek aji, xam nga nit ki ñaar, c'est-à-dire jëmm joo gis ñaar la ci réew mi. Moom la Libération bëgg ñu wax. Libération daf ñu wax ne As def na ay aveux, mais au-delà de ces aveux de taille, ay téléphone am tamit ont montré des pistes nécessitant d'un rebondissement d'enquête.
Tout à fait.
Léegi de ce fait, man li ma gis ci As mooy que ne nañ teey bu baax a baax ci mbiram. Xam nga Pape Cheikh, ku mu neex tamit nga saaga waat. Xam nga damay commenter nu ma neex laay waxee. Pape Cheikh, dama ne donte góor jigéen la, góor jigéen bu am ngor la, man maa ko fi wax.
Bu am ngor la.
Waaw, góor jigéen bu gore la.
Ah, lu tax nga Gore la?
Waaw. Waaw, lu tax ma ne la Pape Cheikh, même bu dee góor jigéen la, góor jigéen bu am ngor la, lenn la mooy que ne daf ñu yàgg di wax ne su ma waxee àdduna tukki, ñun ñu weddi ko. Yaa ngi dégg? Léegi kan moo bëggoon nag ñu ne ki gën muy Tiijaan yi, muy Xaadir ak Laayeen, kan moo doon xaar tey ñu ne la ki gën ci sa kuréelkat yi, wala ki ñu gën a topp ci sa kuréelkat yi, wala ki ci gën a doon ndaw, jàpp nañ ko ci lii, kenn bëggu ko. Kon ça veut dire mooy que ne li ma lay wax ne rek, nañ bàyyi l'affaire As Dione, bàyyi ci xel Pape Cheikh, ay kàddoom ñu bàyyi ci xel. Comprendre nga? Man loolu laay ñaan Sénégalais quoi, ñu xam ne mbir mi des fois il faut ñu wax Ousmane Sonko am na fu mu am dëgg. Gis nga As kaawam ñi ci jooy, boo ko defoon maanaam ci kii mot na liitar. Man loolu laa gëm.
Mot na paan.
Ñi jooy ci mbiram, boo ko xeli woon ci kaas day def liitar.
Non, mot na paan.
Mot na paan. Xam nga ci dara. Comprendre moo tax ma ne yii nii yëpp Sonko moom day juum, mais yii nii yëpp dama jàpp ne pour revenir sur les points mooy que ne dañ ci def attention. Léegi nag As, est-ce que xam nga ne ñi arrêté yëpp, dama gis ne As moo ci dem gënee, moo ci gën demin, parce que arrestation dama ci am beneen jàngat. Gis nga démb ñi doon jooy ngir As, may laajte, damay laajte Sénégalais yi, bés bi ñuy arrêté ba tey, kan moo ci gis ku sa famille soutenir? Man gisaguma ko. Dem naa ci ba tàyyi, Ibrahima Magic Sem dem, Ibrahima Magic Seck dem naa, comment dirais-je, Pape Cheikh Diallo dem naa. Léegi de ce fait, kan moo gisagum ñu ne mbokku Pape Cheikh Diallo, à part journaliste yi def faux titrage, gis benn maanaam dawalkatu Jakarta maan ñëw wax nga ne le frère de Pape Cheikh, te loolu arnaque de titrage la. Mais à part loolu noonu, nañ ma wax As bii nii kan moo gis ñuy auditionné ay nitam ñëw di jooy? Gisuma ko. Kon ça veut dire la waaj a wax rek laa gëm, nit dina dund ñeeku dee. Kon As instant yi dëgg la, jàpp nañ ko, mais na xam li ko Yàlla defal, parce que moom laa gis ku ñuy tuumaal ngóor jigéen, say nit ñëw ñeme affiché wu maanaam di jooy. Loolu nag xel yi ñooy doxantu rek, xel yi ñooy doxantu. Xam te daa nga boobu lan moo ko may. Donte nag mbon bi moom dañ koy cautionné, mais am na lu ci kenn amut. Xam nga tamit
bu kenn du cautionné da nga
Waaw, nan lañ koy wax, mbon.
Mbon bi kenn du ko cautionné.
Mbon bi kenn du ko cautionné. Xam nga damaa dégg tubaab, comprendre. Léegi dama la ne As daal moo gën ñi ñu jàpp ngi ci góor jigéen yépp, As moo leen gën demin, loolu laa gis. Léegi ku neex nag lu la xalaat, lu neex nga wax. Xam nga tamit on est dans un pays de libre opinion. Da ngay wax ñu la non, nii nga waroon waxee, lii nga waroon xalaatee. Mais li ma gis te nag du ma nangu fay sama xaalis ci école journal ba noppi jàng 3 at gis ay fee di ko wax ñu naan maa bul ko fi waxee. Moo tax ma ne la As bu génnee na gën a tuubaat. May wax ak communauté mouride. Xam nga nee nañ la As dafa def ay aveu, ne la téléphone am wax na da doon utiliser drogue, mais moom lañ jàpp gis ay nit di ko soutenir. Waxuñ ne wax na dëgg de. Jooy yi démb waxuñ ne nañ ko génnee kaso, dañ bëgg ne ku ñu neexoon ñu koy topp ci yoonu murit, nattu dal na ko. Léegi est-ce que communauté murit pare nañ dékkuwaat As pour bu génnee ci li tuub? Ku ko ci nangul gëmoo Sëñ Touba, ma loolu laa gëm.
Ku ko ci?
Ku nangul As bu génnee ngeen fabaat ko def ko na ngeen ko defoon, pour man gëmoo leen Sëñ Touba, loolu laa gëm. Bu dee Sëñ Touba li mu woote dëgg la, maanaam ndeyu ñaawteef yi, xam nga nangu naa ko. Léegi dama ne kan moo may liiral benn xisa boo xam ne wala xasida fu Sëñ Touba wax ne ku def maanaam ñaawteef gedd naa la?
Non mais Cheikh, xam nga tamit.
Da non, damay laajte rek.
Dafa xaw a yéeme.
Non, déglul, déglul rek. Non, déglul rek.
Au-delà de murit, As jullit la.
Waa, déglul, dama lay laajte, dama doo déglul rek. Dama ne As, man xam nga sama ngëm-ngëm, waxuma la ne tamit mooy dëgg. Mais li ma gëm mooy que ne pour man Sëñ Touba boo bonee ba bon sax la la war a gën a amal njëriñ. Léegi damay laaj capacité Sëñ Touba, est-ce que toll na ci ñu fekk fii Yàlla gën, maanaam fi mbon yem, ñu ne ah wax dëgg jàng ni lay ba soppeeku wala doxalin Sëñ Touba bi moo tax maanaam mu wëlbatiku, wala boog est-ce que ku doon góor jigéen sañ nga tuubaat delluwaat ci société bi? Man loolu lay laaj.
Waa léegi.
Waaw.
Une précision de taille.
Waaw.
Même bu fekkente ni si As génn na, libéré nañ ko, tuub na, maanaam nekkatul góor jigéen, tuub na sax ba ñu leer ne Yàlla jéggal na ko sax. Maanaam boobu xam nga ñun xamuñu boo xam Yàlla jéggal, ndax suñu borom moo yor jéggal.
Waaw.
Même bu tuubee sax ñu leer ne As mi tuub na sax, tuub na, nekkatu ko, kuréel gi moom dootu ci bokk.
Non, loolu da ngay wax ne yow sa gis-gis.
Non, du sama gis-gis, loolu am na, maanaam loolu.
Non, déglul. Waa léegi yow xam nga yow, déglul. Aji waa déglul, déglul. Xam nga yow waa déglul, nangu naa. Très bien, waa nangu naa, nangul naa sa position. Léegi yow exemple.
Da ngay génn.
Waa léegi dam la ne xam nga yow yaa ne kuréel bi war na ci bokk. Peut-être loolu sa gëdd ci sëñ bi la wala sa bëgg-bëgg ci sëñ bi, mais man fi may waxee mooy que ne ñun bu ñu nangu suñu nitu diine yi liñ liggéey ñu bëgg a ñàkkal solo. Yenn non, sénégalais, xam nga man nag sama xalaat fi mu toll mooy que ne ngóor jigéen, xam nga man leer na kaay leen, maanaam ñiy enquête dañ ñëw enquête ma duñ gis dara. Xam nga ne man moom bokkuma ci, soutenir ma leen, xaw ma leen, bëgguma leen xam. Mais dama ne Yàlla li mu wax mooy que ne sirk billah moo gën a mooy ndeyu ñaawteef yi. Maanaam bokkaale ma. Léegi bu ñu demee ba bokkaale Yàlla wax ne moom laa mënut a baal, dama ne ngóor jigéen, est-ce que nit jàngkatu xasida bu mag sañut ñu jàpp ko, mu xam ne ci njuumte laa ne, tuub jooy, comprendre nga, ñëw delluwaat ci société bi, wala dañ ko war a gedd, wala ku bonate rek dañ la war a sànni? Man loolu laay wax.
Mais Cheikh, Yàlla, mais Cheikh. Diine lan la wax ci góor, Yàlla lan la wax ci borom ñaar?
Xam nga Yàlla li mu wax ci góor jigéen dafa yomb. Yàlla li mu wax ci góor jigéen dafa yomb. Bu njëkk boo nekkee góor jigéen comme le cas de As, Yàlla pouvoir divin bi mu yor day ñëw tukkal àdduna. Mais lan moo tax Yàlla nekk ko mu sañoon tukkal àdduna ci ñu njëkk te bàyyi As muy dund? Dafa wax ne rusee nañu yonente bi.
Exemple la doon joxe. Justement pour xamal ñu lii.
Pour ne baaxut.
Ah bien sûr.
Lan moo tax defatu ko? Xam nga lu tax? Parce que nee na rusee nañu yonent bi. Léegi li Yàlla sañ a xool nit ki mu koy dund mu ba ko, est-ce que bu tuubee sañu koo jëlaat, maanaam moom insérer ko ci société bi? Damay laajte, xam nga nag Sénégal li fa am mooy.
Loolu moo la wax na Yàlla rek moo xam.
Voilà, man nag loolu xam nga nag leen nag mooy problème bi. Gis nga As, na ma Yàlla baal de, communauté murit, ah ñu bëri ci murit yi tey lañ ko gën a sopp. Xam nga soppeel ak maanaam ne la li nga nekk ju dëgg. Am na ñuy déglu ay woyam ba tey. Am na ñuy déglu ay woyam ba tey. Am na ñoo xam ne boo doon def sondage ci yoonu murit, bu tuubee am na ñoo xam ne pare nañ pour baal ko.
Waaw, loolu ku nekk.
Est-ce que tamit état bu Sénégal pare na? Est-ce que état bu Sénégal pare na pour ku ñu jàpp ci góor jigéen, boo paree ñu def réinsertion, dugalaat la ci société, bu dee sa aqulaay taala bàyyi nga ko? Waxuma la nag nga mbubboo ko bàyyi nga di ñëw di yàqaat. Nan la ñuy nangoo Sénégal nit jël nee sa nangamtaanu ndey saaga Sëñ Touba, na ma Yàlla baal. Saaga ko, gis nañ ko fi ay influenceurs, ñoom la ñuy invité ci plateau yi, dañuy saaga Sëñ Touba.
Demoon extérieur di saaga Alaaji Malick. Ñëw pour télé yooyu doxati sax, ñoom lañ jël ñuy chroniquer. Léegi après kii nii tooñ suñu borom. Yaa ngi comprendre? Xam nga nangu naa dafa tooñ suñu borom. Dama ne est-ce que As dañ ko war a gedd ba ko mu dem? Mbonam bi mu def tooñ Yàlla tax ñu ne am amatoo Sëñ Touba affaire am déet. Man damay laaj ndax mission Sëñ Touba mooy fekk ku bon baaxal ko la, wala gis nit ku bon nga koy seetaan, ndax loolu mooy mission Sëñ Touba? Parce que gëm naa ne Touba am na ay borom xam-xam, dinañ indi réponse ci lii. Mais man kaaw As moom, bu fekkoon ni ma nekkee mbaba daara, man maay dogal, dinaa fexe ñu ut at réinsertion, dugal ko ci société bi, mu continuer di jàng ay xasidam.
Pape Cheikh nag?
Non, Pape Cheikh, xam nga loolu beneen cas la.
Ah déet, ñoom ñaar yam nag.
Non, déglu.
Déglul rek, As ak Pape Cheikh ñoom ñaar, man je pense que wax dëgg Yàlla Cheikh, damaa jàpp ne ñoom ñaar amul différence ndax ñoo bokk moom bonte bi. Da fekk ni kii da doon dugg ci xas de, te man damaa ñun li ñu muñal, li ñu war a muñal Pape Cheikh, waruñu ko muñal As, parce que nga xamante ne si moom moo nekk ci diine di ko dund, xam li Yàlla pare yor xas de Sëñ Tuubaa, kooku warut am benn jot bu muy defee ay ñaawteef. Man nga ni sa Pape Cheikh peut-être showbiz beeg média beeg nangam ak nangam moo ko jàpp, mais As dafa ñàkku teraanga bu tax mu war a dugg ci ay mbonteef ak ay ñaawteef. Yow ñoo am bañ ko ba sax murit yi ñoom ñoo nekk ay taalibe sama genre yoruñu dërëm. Ñoo jël seen xaalis di cotiser di la ko jox, gis la bëgg la di la envoyé xaalis, amaan sax yow doo leen loolu, ñoom soxlawul sax xam sa numéro. Soxlawul laa xam li ngay jàng neex na, ñu jël sa numéro wala ñu xam ko la xam ñu mënta dara. Yére dañ koy jënd di ko ñëw di la ko jox, nga loo bëgg ci yoon ni nga am ko, oto, kër sax boo ko bëggoon ak murit mën naa jógee fële fële jox la ko. Sëñ Tuubaa teral la, ñàkkoo dara. Man damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla ñun maanaam sévère bi ñu am ak coow li wax ji bu doon gën a mit, man je pense que wax dëgg Yàlla li ñu war a muñal Pape Cheikh waruñu koo muñal As. As man damaa gëm ni fi ñu toll amul denn loo xamante dañ ko war a muñal, parce que il n'a pas le droit à l'erreur. Li naan nit amul, il n'a pas, xam nga l'erreur est humaine. Nit dafa nit suñu borom da ko bind ci imperfection. Loolu moo tax ñuy def erreur. Mais As bu am na yenn mbir yoo xamante ne si waru ci war a dugg lu mel nii ak lu ko nit mën a proposer ak lu mu bëgg luxe luxe, lu bëgg alalu àdduna, dara dara jëru ko woon a dara mu yàq dara murit ci lii. Ndax man damaa jàpp ni Cheikh, ku ci nekk ñun war ngaa fexe ba nekk ab ñag sa diggante ak sëñ bi. Maanaam yow waroo def loo nga xamante ni si nit dee jaare di jam sa waajur.
Waa léegi mën nga ma tontu ci benn question?
Waa, ñëwal.
Pape Cheikh Diallo, xam nga yow da nga ma laaj ci As. Ah, ñuy waxtaan ci As. Après nga ne Pape Cheikh Diallo, ma ne la beneen cas la. Man mun naa la wax li ma xalaat ci Pape Cheikh, mais kaawu As comme moom nga ma laaj, li tax ma lay expliquer lii mooy que ne da nga ma laaj ci As. Léegi beneen bi aji moom mooy exemple.
Leer télé bi. Allez-y.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Li ma la wax mooy que ne ci As lañ ne.
Waaw, ci As lañ nekk, mais yow.
Ma wax la fay ni mu demee ci As ba noppi.
Non, mais problème mooy que ni yow man li ma mënta ko mooy que ni yow soo bëggee nga ni.
Waaw.
Dañoo war a bu doon mën a xuma leen dañuy fexe nu ñu insérer As société bi.
Waaw.
Waa ne fu ñu insérer As, war nañ faa insérer Pape Cheikh Diallo, war nañ faa insérer Majib, war nañ faa insérer Kajoor Kader, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk Fay.
waaw. En tout cas loolu laa la wax, ah loolu laa la wax. Dama leen ne As beneen cas la. Xam nga lu tax ma ne beneen cas la? Parce que ci Pape Cheikh lañ nekk ci, dama la ne Pape Cheikh beneen cas la parce que ci As lañ nekk di waxtaane. Boo ma laajee ci As nag loo xalaat ci moom, ah bi ma la ne beneen cas la, boo ma nee léegi loo xalaat ci moom, dama la koy wax. Mais dama doon bañ a mélanger les sujets. Léegi ma wax la benn affaire aji. Gis nga As, dama jàpp ne nit ñi ñoo ko jàppale, mais état bi jàppalewu ko. Xam nga lu tax? Parce que dama gis ne li tax ma ne la As, est-ce que dañ ko war a sànniwaat ba ko mu dem, wala est-ce que yoonu murit amul médicament yoo xam ne day fekk nit ku bon mu baaxal ko? Ay question la ci xasida yi la ne ci fan, parce que dama foog ne pouvoir mystique bu Sëñ Touba ëpp na lii. Est-ce que comprendre?
On est d'accord.
Waa léegi de ce fait ma ne la As ci boppam, nguur gi li mu ko jàppale mooy que ne Yàlla moo ne kuñ ci jàpp nañ la rey. Ñoom ñu bafouer la justice, bafouer loi yi ba permettre ñoom ñuy dund.
Non, mais nekkuñu ci Cheikh, ñun dañoo nekkul ci état boo xamante
Nekkuñu ci waaw, loolu moo tax ma ne la comme nekkuñu ci état islamique.
Nekkuñu état islamique.
Waaw.
État laïque la ñu nekk.
Waaw, xam nga nekkuñu ci état islamique, nangu naa, mais léegi loi mooy tëgg état islamique. On n'a pas besoin pour nekk ci état islamique pour criminaliser l'homosexualité, parce que amul benn diine. Am na dëkk yoo xam ne nekkuñu état islamique te dañ ko bannir. Kon ça veut dire ma ne As bu génnaatee, comme suñu yoon, suñu Yoon justice réew moom nee na du ko rey, mais ñun justice reyu ko, deful criminalisation ci moom. Mais ñun lu ñu gëm mooy que ne bu mu laalati suñu yëf, bu mu bokkati, bu mu am réinsertion, nañ ko teg fële. Loolu ax rey nit, ma ne dama la ne est-ce que wute na? Sam problème loolu la. Man dama yeewu ñàkk a xam di laajte. Maanaam As bi nga xamante ne dafa bon ba man bëggatuma ko xam. Xam nga nangu naa nañ ko tëj kaso, nangu naa baaxut, nangu naa. Ma ne li mu liggéey lépp lépp lépp, am ñu doon yeewu du ko déglu. Dama ne est-ce que moom ban stratégie lañuy teg ah ba moom bu génnaatee nan lay amalee njëriñ askan bi te mu bàyyi ci mu li mu nekk mu génn ci. Man c'est-à-dire loolu mooy samay grande question. Wallaay ñàkk a tax ñàkk xam moo tax may laajte, parce que man dama tëdd ma ne ñii nii ñëpp ñëpp dañ leen di jëlaat dugal leen ci insertion ñu bàyyi ji am de, parce que insertion newul nga ñëw nekkaat ci li nga newoon. Dañuy bàyyi ji, dañuy nappi ci wala lañ, mais nan la ñu war a amalee njëriñ askan wi donte ñoom bon nañ ba pare. Beneen bi may daaneel mooy ndax est-ce que sañ nañ tuub dellu si waat ci société bi? Parce que ñoom ñi ma ci xam ñëpp, ku ma ci tasel, wallahi azim, yoon ba du ma fa jaar. Mais tamit on est dans une société boo xamante ne ah lii bu continuer, nit di nga fi gis ñu gedd seeni baay de. Te nit moom wax dëgg sa baay même bu nekkee ci mbon, dañuy sa papa mbon bi gën a garaaw ci àdduna bu ci nekkee, yow respecté ko rek. Bul ko ignorer. Waaw, man loolu laa ci gëm.
Merci.
Waaw.
Alors autre point bi ñu waxtaanee ci.